Maaleykum salaam wa rahmatullah. Man maa ngi tudd Assane Niang, bokk Islaahu Daarayni bu Sëriñ Mbàkke Madina, teewal fi fédération bi, fédération nationale bi ak fédération bi ci biir Touba, ci bis bu am solo bii. Bi moom lu yàgg la, ndax mi ngi tàmbalee ci sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ak sëriñ Mbacke Madina. Seen ànd boobee nga xam ni boobee ba léegi gisee suut ànd bu gën a rafet boobee ànd ci ak matal ci fànn yëpp. Loolee nag moom la ñu jàngal ñun taalibe yi ba sunu waajur yi dundoon ko dundin wu sell ba bàyyi ñu fi tey ñu di ko wéyal. Moo tax lépp loo xam ne lii fédération wilaya am na ko rek, day mel ni Islaahu Daarayni yëfam bu yëfi boppam lay doon, ba mën naa wax sax ni ba ci biir Daaru Xudoos yëpp. Loolu yi mooy li waral jaxasoo gi ak ànd bu rafet bi. Kon ñun communication bi nga xam ne moom la waa wilaya def, dañuy ànd ak ñoom di ko def. Bu ñu noppee it ànd ak ñoom ci organisation bi nga xam ni ñi nga xam ne ñoo yore suñu wàllu organisation ci suñu biir fédération, ñoom ñëpp xëy si nañu. Démb lañ fi tàmbalee ñëw ba tey ji suba ba fi ñu toll nii ñoo ngi ànd ak waa wilaya di ko doxal na mu gën a mate. Ñun ñi nga xam ne tamit ñoo yore wàllu bureau bi, ñun it suba ba léegi ñu fi ànd ak ñoom. Ñi nga xam ne ñoo yore wàllu njàng ma it, ña nga ci fa ñuy jànge kaamil yaag di fa jànge xasida yaag di fa tuddi tudd Yàlla wu sedd wa, ña nga ànd ak ñoom, muy commission culture bi, ñu àndandoo ñun ñëpp. Mel ni yëf yi suñu yëf la, kon kenn waruñu ci ëppale, te ñoom ñun ñu fekk jàpp nañ ni ñoo ñoom ñoo ci yem képp. Bis bi mooy bis bii nii day bis boo xam ne képp koo xam ne yaa ngi wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah, sa bis la. Ndax lan? Suñu borom moo wax ni innamal muminuuna ixwatun faslihu bayna axawaykum. Yéen wooy gëm ñëpp ay mbokk ngeen. Mbokk gi nag dangeen ko war di rafetal. Rafetal gi nag mënut a weesu nga ànd ak nit ngeen di dund, jaxasoo, sa lépp nekk léppam, moom it léppam nekk sa lépp, ngeen di dund ba nga noppi koo gis, ngay jàpp bis di ko fàttaliku, di ko ñaanal. Tey nit su fi bàyyi ko, lenn njariñ lañ deseeg moom muy sa mbokkum jullit, nga di ko ñaanal waxtu wu ne muy jot ca xewal yooyee. La ca dolli ko tamit mooy bis bii nii daal làmb lu baree bare, ndax ñun ñuy dund sax di dund ni am nañ ci suñu wàllu bopp boo xam ne suñu jagleel bopp la. Ndax bis bii nii kuy ñaan ku ne da ngay wax ni jullit ba njëkk a faatu ba ci bay mujj a faatu, ñoom ñëpp Yàlla na suñu borom att ci yërmandeem, jégal seeni rëcc rëcc. Loolu la ngay ñaan. Loolu yi nag moo tax kon bis bi daa maasale képp koo xam ne yaa ngi wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah, yaa ngi koy def. Tey bis bi loolu ñuy wax ngestal, nga xam ne dafa amul solo ci jëf, moom ngestal jëf ji mu dugg mën na koo yàq. Yàlla lay def amu ci, ndax ginnaaw ñii nga koy defal ñoom gisoo leen, dañoo ànd ak yow ba gisatoo leen. Kon mel na ne loo leen di defal yaa ngi koy def ngir jëmmi Yàlla ji kese, te loolu dafa am solo lool ci jëf. Kon bis boo xam ne da ngay jàng alxuraan, di jàng ay xasida, di tudd Yàlla, di jégalu suñu borom, te dara taxu nga di ko def ngir jëmmi Yàlla ji, bis féete ko kaw. Loolu moo tax ñun noonu lañ koy dundee, te noonu dundee wu sell la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Man maa ngi tudd Omar Ndiaye, nekk secrétaire ci daayira sëñ Moustapha Mouhalimona. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di leen jaajëfal ci coono yi ngeen di daj, te lépp liggéey sëriñ bi rek tax ngeen def ko. Waaye bi day Mouhalimona lim ci jëkk a def mooy bi bis bi jubsee, ñi ngi doon jàng alxuraan, di jàng xasaayit avant bis bi di egsi. Bi bis bi egsi itam, ca mbaar ma leen yendu di jàng ci xasaayit yi, yàq jàng ci alxuraan ji ba waxtu wi ñu ñaanee ñu doog fa bàyyi ko. Boobu taxawaay la ci Mouhalimona am. Journée yu mel nii liñ ci jëkk a yëg moom mooy booloo gi nga xam ne mbooloo mi booloo nañ sax, nga xam ne ki sos dayre bi tey di sëñ Cheikh Gaynde Fatma, mbooloo mi loolu rek la ci jublu woon. Soxla wu ci woon xaalis, soxla wu ci woon dara, moom mbooloo mi ànd rek la ci jublu woon. Kon booloo gii nu booloo nii moom lañ ci am yëg-yëg goo xam ne gii egg na foo xam ne fii moom maanaam kawe na lool lool. Bis bi day li ci aju lépp dafa bari, ndax ñi nga xam ne ñoo yendu fii di jàng alxuraan ak a jàng xasaayit, ñee ñooñee ñi tax ñu di ko def dañuy daal di jot ci yool bi directement, te ñoom ci seen bopp itam dañ ci am yool boo xam ne day toll ni yool bu ñooñee di am, yool boo ñooñee ñi am tax ñuy def lii, ñoom ñii koy def dañ ciy am yool bu toll noonu. Kon googu yëg-yëg lañ ci am.